Sunu maam Maryama Jaaratuna.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ci kilifteefug Sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Mbàkke Balla Aïcha. Waa daaray Maam Jaara formation couture ci njiital Sëriñ Basiiru Géey ñoo am mbégte ak contentement di leen yëgal cantuk Soxna Jaara Buso gu ñuy baaxoo amal ci at mu nekk. Ren nag ñu jàpp ko le 13 août 2022 foofee ca Touba Daaru Xuddoos, ñetti tableau, kër Njuga Kebe, ginnaaw kër Sëriñ Cheikh Bombali. Nee na ñu ngi ko yëgal am di jàmm, soppe, jullit, dëkkandoo, bàyyiwunu kenn ca bés ba. Cant Soxna Jaara Buso, waa daaray Maam Jaara formation couture ci njiital Sëriñ Basiru Gueye, le 13 août 2022. Mbokk yi, bés baa ngi noonee. Nee na ñu ngi koy yëgal képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, bés bi sa bés. Di ko yëgal mbooleem parents d'élèves yi, waaye tamit di ko yëgal les ressortissants, maanaam ña jotoon a génn ca daara ja. Le 13 août 2022 foofee ca Touba Daaru Xudoos, ñetti tableau, kër Njuga Kebe, ginnaaw kër Sëriñ Cheikh Bombali. Mbokk yi, bés baa ngi noonu. Bés ba nag nee nañu dañu ko jël daal di koy tudde Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Souhaïbou ak Sëriñ Moustapha Fall Bousso Ñaan ak Sëriñ Basiru Fall moom Sëriñ Abdou Aziz Fall. Waaye tamit mare na ko Soxna Bali Muntaxa ak Soxna Muhsinatu moom Sëriñ Abdou Lahad Souhaïbou ak Soxna Ndey Mbàkke Gaynde Fatma ak Soxna Marema Mbàkke moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke ak Soxna Silla Touba Paleen. Mbokk yi, kon bés baa ngi noonu. Bés ba nag nee nañu bu ñu ca àggee, bu ñu xëyee, daañu fa wàccee lu toll ci juróom-ñaari kaamil, def ko addiyee Sëriñ Touba, ñaanal ci Cheikh Mouhamadoul Muntaxa Basiru Mbàkke mu yàgg fi lool tànd ak sante ko Soxna Jaara Buso, ñaan ca barab ba mu jëm ca kanam. Nee nañu kookee di Sëriñ Badara Lo moo yor microcentral ba. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu. Waaye tamit jàng ya daañu ca ànd ak waa kër Sëriñ Modou Kara, kookee di Sëriñ Mara Lo, moom it dana fa feeñal yéeneem, ak Sëriñ Seex Mbàkke Dia ak Sëriñ Seexuna Mbaj. Mbokk yi, kon bés baa ngi noonu. Bés ba nee nañu ñu ngi koy yëgal kookee nga xam ne moom mooy Sëriñ Seex Coro Mbàkke, responsable politique libéré askan wi ca Touba, ak Soxna Aminta Sakho, responsable politique Wàllu Askan Wi ca Dakar, ak Soxna Marie Gueye, responsable politique Wàllu Askan Wi ca Dakar Géejawaay. Di ko yëgal am di jàmm, soppe, jullit, dëkkandoo, bàyyiwunu kenn ca bés ba. Cant Soxna Jaara Buso, waa daara Maam Jaara formation couture ci njiital Sëriñ Basiru Gueye, le 13 août 2022 foofee ca Touba Daaru Xuddoos, ñetti tableau, Njugo Kebe, ginnaaw kër Sëriñ Cheikh Bombali. Ma leen di ñaanal ñu yàgg koo taxawee. Di wàccee sama kàddu di leen wax ne jërë ngeen jëf.